Dafa mel ni li ñuy tuddee xam-xamu mantiq dafa am lu muy laaj. Mag su toogee di wax war na wattu saaga, ndax bokkul ci mantiq. Te itam dañu wax li ñu tudde almaddatul qitaiya wala li ñu tudde uslubul muqataa. Bu ko defee kiy wax kiy déglooy sangam. Ndax Yàlla deme noonu. Di nga wax ak ay nit ñu gën laa dégg la ngay wax, loolu dafay am. Moom la yonent bi wax ni rubba xaamili fiqh ila man huwa afqahu minha. Wala boog rubba xaamili fiqh gayru faqih wa rubba xaamili fiqh ila man huwa afqahu min. Nit dina waar ku ko raw. Waaw, moo taxoon mag ñi bari lu ñuy toroxlu. Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu daf doon firi alxuraan ca Ndar. Benn góor nga fa bu ko def moroom lool, def ko wujj lool. Bu taalibe yi toogee ci suuf sax moom mu jël chaise dend ak Maodo. Bañ na ko ba Malick rekk la ko daan wooye. Cheikh Al Hadj Malick di firi alxuraan ba am fu mu agsi, mu ni ko xaaral. Maodo ni tekk, mu ni ko li nga wax bokkul ak li ci téere bi. Mu ni ko kon wax ma li nekk ci téere bi. Mu wax ko li nekk ci téere bi. Mu wute ak li Maodo wax.
Maodo wàcce mbaxane jàllaabeem, muur kanamam ba ca kanam, mu siggi ni: "Ndax mbooloo mi kenn amu fi Saawi, Assaawi ala Aljalalayn?" Ñu daldi daw dugg, daw dugg, génn Saawi. Mu ni nañ ko jàng, jàng ko, fekk mu juumloo boroom Tafsirul Jalalayn. Moo tax Sëriñ Àllin daan na wax ni, nettali naa ko ba tey, nee na balaa sa xol ak sa xel dal ci sa daara, na fekk téere bu ñuy soow, boo ko jàngee xeeb borom. Waxin la,